Ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki julli yi ñuy déglu, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jotaay Minanul Baaqil Xadiim yi. Tey ñu tàmbalee ci bayitu Sindiidi bi sëriñ bi tàmbalee ci waftax lana kulla baabin kunta faatihahu lissaalihiina min alxayraati wallahu. Te Cheikh Mamadou Bachir wax ni sëriñ bi dafa sàkku ci boromam mu womatal ko boppam, defal ko ak jàppandal, ndax wóor na ko ni ab jaam la muy def lu mu bari bari du am benn njariñ bu ci yërmande Yàlla dugut ak tawfiqam. Ni yonente bi waxee ci genn ñaan ni: allahumma laa maania lima atayt wala mu'tiya lima manaxta wala yanfau zal jaddi minkal jaddu. Mu wax ne Yàlla amul kenn kuy xañe li nga joxe, mbaa kenn kuy joxe loo xañe, te it borom muur it muuram du ko jëriñ ci yow, amul ko jëriñ ci yow. Mu ni sëriñ bi nag xam na ni Yàlla mën na koo jox li mu bëgg ci lut muy jëf, waaye nag suñu borom moo digal jaam ñi jëf. Kon jaam bi bàyyi def liñ koy def loo ba noppi nag di xeemem li Yàlla dige ak ndof la, du ay teggin ñi diggante ki borom. Loolu moo waral sëriñ bi dox ci teggin yooyu ñu bëgg, sàkku ci Yàlla tawfiq, mu defal ko tawfiq ngir mën a jëf-jëf ju nangu. Xam gum xamit moom sëriñ bi réyub tabug Yàlla moo tax mu réel xemem téefam, ni yonent bi digle ci Sahih Muslim ni kii ñaan na dogu ci li muy ñaan te na réyal xemem téefam, li yazimil masala wal yuazimir raghba. Moo tax sëriñ bi wax ni kulla babin, daal di tënk nag, dal daal di waaye nag ci ay yiw, bépp buntu yiw nga ubbil ma ko, boo xam ubbil ma ko ci wax. Sëñ bi si wax waaw, ndax foofu ndax ay buntu dafa am buntu yoo xam ni yiwu kese la, am yeneen buntu yoo xam ne aw yiw la, waaye nag ci kaw nga dugg ba ci biir, li fekk àggu doo xam ba xam aw yiw la am déet, ndax kaw gi ci kaw nii mën nañ koo ubbee ab nattu ak i fitna. Mu mel ni suñu borom daf ko déy li mu war a dajeel ci ay nattu ak i fitna, mu yenkiwal ko, mu ni ko tënk ko, mu tënk ko ba noppi nag jafandu ci Yàlla ci sàkk mu aaral ko boppam. Ñaan nag, ñaan genn ñaan du neen, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu wér boo xam imaam Ahmad moo ko nettali, Xaakim wéral ko, wax ne Yàlla day du neenal genn ñaan. Ku ñaan rek boo gisee boo gisul lépp benn ci ñetti yoom day am. Benn nga gis ñaan gi ca saasa Yàlla gaawal la ko joxe ko ci àdduna, baa mu dencal la ko ëllëg muy doon lu gën ci yow, baa mu fekk lu ñaaw lu waroon jëm ci yow mu fekkal la ko ci ñaan ko. Waaye ñaan du neen mukk ci àdduna, loolu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxit ci benn xadiisul xudsi moom suñu borom ni ana inda zanni abdi bi, man de maa nga fu ma sama jaam jort, bu may woo it maa ngi ànd ak moom. Mu ni lii tax nag sëriñ bi bari lool ay ñaan ba xamuñu te it mosuñoo dégg ci ña ko jiitoon ni ñu baax ñi ku ko ëpp ak sàkku ci Yàlla, ku ko ëpp lu muy sàkku ci Yàlla, mbaa ngeen ko yaatu xemam teef wala nga ëpp ko ay yaakaar. Ñaan yi mu doon ñaan nag suñu borom def na lépp lu ci dagana lu dagan mu war a feeñ fii ci àdduna rek gis nañ ko, la ca mënta feeñ ci àdduna it la nga xamante ne ëllëg képp a ko tax a jóg it am nañ ci yaakaar ñu dëggu ngir ay firnde yu leer yu ñu gis yuy teg leen ñaan gee ni Yàlla dal nangoo ñaan gi noonu nangoo gee. Kon lépp lu mën a feeñ ci àdduna feeñ na, la ca feeñu ci yaakaar ju dëgër lañ ci yaakaar ngir tegtal yuy tegtale ni suñu borom nangu na ko. Moo tax sëriñ bi wax ni wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan, mooy yal na nga nu sóob ci ngirum jub te fegal nu ay tarxiis. Watrud lanal jinna wa shaytaana yàlla. Mu ne ko na nga nu dàqal jinne ak seytaane. Sëñ Bachir bi mu koy leer dafa ne dafa sàkku ci suñu borom mu won ko aw yoon, ndax ku sóobu di dox moom li ëpp solo ci ay mbiram mooy xam yoon wi muy jëm. Wolof day wax ne mën a waaxu xamu yoon a ko gën. Suñu borom wax ci alxuraan ni wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu, muy Ibrahima de wonoon nañ ko ak njubam, mooy aw yoon ba mu war a jaar ci bu njëkk. Waxaate di nettalee ci ashaabul kahfi ni rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada, mooy Yàlla yéen a ngi may yërmande te waajalal nu ak njub ci suñuy mbir, mooy teg nu ci yoon wu jub. Mu daal di wax ni kon li gën a li jëkk itteel kuy sóobu mooy xam yoon wa muy jaar, te loolu suñu borom képp moo la ko mën a tawfeexale. Ginnaaw bu nit ki jaaree ci aw yoon ba xam yoon waa ngi ni mu jaar ci it nag, yeneen a ngi ci suuf de, muy ay tarxiis a ngi ci biir, ndax mën naa réer, mën naa amit lu ko gàllankoor ba du jàll. Moo tax mu ñaan ni wak fi naa zalal, te nga fegal nu ay tarxiis. Sëñ Bachir wax nag ni tarxiis yooyu muy wax nag tekkiwut lu ñëw sax ne tipp yoon wi dog ko mu bañ a jàll, waaye dafay gàllankoor nit ki ci ab doxam ba mën naa bañ a dem mbaa mu yeexal ab doxinam. Bokk na ci tarxiis yooyu muy wax tayel ak deng deng, dem ba mu jàng ngay nattal ndax fii la wala du fii, ak gis sa jëf ak yéem ko ak lu ne demee. Yooyu yëpp ni ci ay rëcc rëcc la bokk yoo xam ne day gàllankoor nit ki ba bu fekkee dem na it ab dem mën naa yeex. Sëñ bi sàkku ñu dàqal ko seytaane, mu tudd jinne ak seytaane. Seytaane iblis lañ ci jublu, iblis ci jinne yi la bokk, waaye la tax mu ni jinne doog a tudd seytaane mooy doog a tudd, mu tax mu tudd ñaar yëpp mooy jinne yi di ci am ñoo xam ne ay jullit lañu, boo ne seytaane képp tur woowu du dëggu ci ñoom, waaye nag ay kàccoor nga ci biir ak i moykat yàlla ni ko nit di defee, nit di doon ab jullit ba noppi doon faasiq ab kàccoor def lu ko neex. Loolu li moo waral mu ber ni yaa ngi nu fegal jinne seeni lor, fegal nu seytaan. Te lori jinne nag dafa gën a yaatu lori nit, ndax li nit di lor lépp mën na ko lor, am leen lu mënta nit mënu ko, ndax jinne mooy yàq am xel, jinne mooy dofloo nit, jinne mooy sayloo nit. Yëpp ni jinne moo koy def, si nit du ko def. Jinne may nañ ko mu mën a soppi ko, may nañu jinne it, jinne am na it ma mën a occupé xalaatu nit ki la muy jeneer, jinne mën caa dugg di ci def ay jeexi jaax. Rawat na nag ñi nga xamante ni dañoo soobu tasawuf, ñooñu moom dafa jaadu ci ñoom lool ñuy muslu ci ayu jinne ak seytaan, ndax kiy dox ci kiy dund ci xam-xami baatin ay mbir di ko dikkal, ya koy dikkal mën naa doon lu jóge ci malaayka, mën naa jóge it ci lu dul malaayka muy jinne. Kon kooku yoon bu ne day war di muslu lori jinne ak seytaane ak lëntalug jinne gi, lëntalug seytaane ci biir mbir yooyu. Loolu muy def noonu mën na ko andi ay lënt lënt yoo xam ne day jàpp ne ci yàlla bàyyi ko fekk ne seytaane. Mu ne sëriñ bi ginnaaw bu mu sàkkoo ci suñu borom ni ko nga teg ma ci yoon wu jub, mu xam yoon wu jub ni mën naa jaar ci yoon wu ko wóor yoon wi moo ko yóbbu bërëb sàngam ba noppi ay gàllankoor am ca, mu muslu ci seytaane yi, ci gàllankoor yooyu, muslu ci yàqkat yi. Bu yooyu yëpp jàll nag mu sàkku ci suñu borom ni ko nag lépp lu may dox, lu may jëf na nga ko mottali, lépp lu may yéenee jëf ci seen ndigal it na nga ma ko mottali. Loolu mooy wakamilan kullama nanxoo wa naqsudoo, mooy lépp loo xam ne jublu naa ko ba jóg di ca dox na nga ma ko mottalil, lépp loo xam ne yéen naa ko defee nga mottalil ma ko. Waaye nag mu fawaat biir yëpp delloo ko ci loxol yàlla ni ko nag na nga ma tànnal nag wa hab lanaa kullamaa naxtaaru Yàllaahu. Loolu li muy tekki mooy ku ne xam na ni yàlla mooy almuxtaaru naka jëkk, mooy it kii tànn ba faaw. Waaye li tax mu wéer tànn gi ci boppam mooy li tax mu wéer ko jëm boppam, ndax Allah wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaaru la wax, yàlla mooy bind mooy tànn. Kon tànn moo bind dañoo den yàlla rek ko jagoo. Waaye tànn gi muy wax mooy ginnaaw bu ko yàlla tànnalee Ba Yàlla tànnee bu bind ba noppi, na ko tànnal ci biir tànn yi, mooy lépp lu ma tànn nga may ma ko. Mooy tànn googu nag ci la nit Yàlla yëpp di rawante, moom la it li ñuy jëkkante, ndax day nekk day am ci wax yi tànn ay wax, tànn ay jëf, tànn ay xaal, tànn ay béréb. Tànn googu nit di tànn ci la suñu borom teral doomu aadama, ci la ko gënale ci lu bari ci mi def yi nag. Tànn mën a tànn mooy jox bàyyi la ci sama xel nga mën a tànn nangam jël ko seet la gën. Moo tax sëriñ bi tànn ginnaaw nga xam ne tànn dafa matale ci lépp lu ñuy soxla, mooy tànn ay wax, tànn ci biir jëf, tànn ci ay xaal, tànn ci ay béréb. Lu mu waral mu miiree ko kulla bi kulla kulla maanaam di sàkku ci suñu borom rek boole ko ci bay tànn yi, waaye na ko tawfeexal ci tànn la gën, ndax jamono bu ne day sàkku ci suñu borom ni ko moom mooy tawfeex ma tànn la gën. Mu nag waxin woowu mu wax rek feeñ na ci sëñ bi, da ci feeñal ne na nangu gum nangu dogal bi Yàlla, wommatu gum wommatu ci dogal bi Yàlla, ak bàyyi gum tànn bàyyi tànn ci loxol Yàlla feeñ na ci ne. Ndax nee na seetlu boo seetloo da nga gis ni bala moo sàkku dara day fekk mu xam ne lii aw lu baax la, suñu borom lu suñu borom gënal la ba noppi. Bala moo sàkku dara day fekk ne gis na ne lii suñu borom daf ko xeemam loo jaam ñi, benn muy ñaan gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan, mbaa ñaan gu yonent yi jëkk yi ñaan, ba mu xam ne kii kon lii luñ tànn. Kon loolu bàyyi gum bàyyi tànn gi ci loxol Yàlla da ca feeñ loolu. Sëriñ bi ginnaaw bu mu ñaanee suñu borom nag mu dàqal ko seytaan, te fekk tasawuf ñeenti noonu la, ñeenti noonu dañ ciy faral tudd di wax ne ñooy yi gën a gàllankoor nit ki kuy dox, mooy seytaane, bànneex, bakkan ak adduna. Bi mu ñaanee ñu dàqal ko seytaane, dafa wëlbatiku nag ci ñetti noonu yi ci des nag, ñaan suñu borom ni ko na nga nu dimbali nag, ma na nga ma leen notal ba ma mën leen teg ci yoon wu jub. Ñetti noonu yi ñooy ñan? Mooy bakkan ak bànneex ak adduna. Ndax dàq moom li yeeyoo ñu di ko dàq mooy lu bon kese, lu bon kese kese, loo xamante ni jëmmi mbon gi dañ ko koo mooñaale, nga xamante ni kenn mënu koo teqale ak mbon gi. Waaye lépp loo xam ne dafa am anam gu baax ak anam gu bon, ba mënee si defar lu baax la, mënee si ko defar ba mu baax, nga xam mën naa nekk. La gën mooy ñu tàggat ko, defar ko ba la ca bon mën a woyof, waa mbaa sax ñu néewal ko doole ba mu ñàkk, ba dootu amati, ba dara lu ba mbon nga jeex tàkk, war naa mën a nekk ñu rocc ko mu set wecc bu fekkee mën naa nekk. Bu boobaa lu baax kese kese bu fekkee mën naa rocc lu bon la, bàyyi fa lu baax kese baax. Wala boog bu lépp lu ci dañu tit ñu wàññi mbon ngaa wàññee wàññi ba lu baax ëpp ca doole ba mënees koo jëriñoo, mënees wattu lu bon la jëriñoo lu baax, comme ni courant demee nga xam ne am na anam gu muy wàññee, am anam gu muy jëriñee. Daanaka sax lépp yi àdduna sax suñu borom ñu ko tëralee mooy naafi'un daarun la. Waaye nag buñ xoolee nattale ba mën a dindi lor ja teg ko ne baax na, bu mënti nekk it ñu randale ko, fexe ba néewal ko doole ba nga xamante ni la ca baax mooy ëpp doole. Sëñ bi si wax na ni bakkanub jullit nag bunt ci jëmmi boppam du cagan lu bon la ci jëmmi boppam, ak mbon da cay gaar rek, da cay toq rek muy ak réer wala ay mooy Yàlla. Moo tax sëñ bi bi muy ñaan ñett yëpp noonu la ñaan, dafa wax ni warud lana kulla di saabin wa zi xarin, nag mu tàggate lépp lu jafe ak lépp luy xoox, wa yassiran kulla di taasir Yàlla. Mu teg ci ne ndax bakkan yi, sëñ bi si teg ci ne bakkan yëpp baaxuñ, yëpp it bonuñu, ni ko sëñ bi wooyee ci benn bayit, ci ay bayit ni inna nufuusa naasi fi taqsimi atat salaasatan min al aqsaami. Mu ni bakkan nit ñi boo ko seetlu ñetti xaaj la. Nafsun takunu xurratan salima, am na ci bakkan boo xamante ni dafa gore, mucc min kulli aybin bil huda maalum, mucc ci bépp ayib, sax ci ak njub, ànd ak njub, ñu xam ko ci ak njub. Wa baadaha karimatun ladal ilah kaarihatun lima yajurru ayba lah. Bi ci des mooy bakkan bu baax boo xam ni day bañ lépp luy ayib. Wa baadaha xasiisatun tawajjahat lima yadurru bil huda man tabahat. Bu ñetteel bi nag mooy boo xamante ni dafa bon, lu bon képp, luy lore képp moo ko ñor. Ñetti bakkan yi bi mu ko waxee dafa wax ne benn bi nga xam ne lu baax képp ko ñor mooy bakkanu yonente yi. Ñoom qualité nit la ñoo xamante ni lu baax képp lañ xam, xamuñ leen. Jullit bi gëm Yàlla it mooy ki nga xamante ne bakkanam day bañ lu bon, day bañ ayib. Kooku bu ñu ko jubbantee rek mu tegu ci yoon.
Bi jees mooy bakkanu yëfar bi nga xamante ni dara lu baax ñoru ko. Ñetti bakkan yi ñoo am. Moo tax sëriñ Bachir wax ne bakkanu jullit nag kon dañ koy tàggat, teg ko ci ak njub, di ko setal, di ko selal, di ko defar ba mu mën a baax texe. Naka noonu bànneexu bakkanam dañ koy tàggat, di ko defar, di ko sellal, di ko tarbiya ba mu topp ngërëmul suñu borom, nga xamante ne day mujj di womatu ci topp yàlla yi, day mujj sax topp yàlla yi day neex ci moom, au lieu muy metti muy des ci moom, day mujj neex ci moom. Naka noonu àdduna it dañ koy tàggat ba def ko waruwaay boo xamante ni ci war mu yóbbu nu alaxira. Ñu def ko it mu doon ab tool bu ñuy bayee loo xam ne ëllëg lañ koy góob. Moo tax suñu borom ci alxuraan: qul man harrama zinata allahi allati axraja li ibadihi wa tayibaati min rizqi. Te wax ni rek kan mooy araamal taarub yàlla bi mu génneel ay jaamam, di araamal it yi tey ci wërsëg yi. Am na ci xadis Amr ibn Aas ci benn xare bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yennoon, mu ne bokk na ci la ko yonent bi wax, nee na ko alal ju baax de baax na ci nit ku baax, alal ju lew lu am solo la ci nit ku baax. Moo tax mu ni sëriñ bi mu noppee ci bi mu ne warut lanaa kulla di saabin, da ca ataf ne tawil lana umrana saxiix lana badana, yaa teg ñaan suñu borom mu guddal aw fanam te wéral aw yaram. Ndax wax na ni nit ki kat du mën a am li mu bëgg, rawatina ku mel ni moom ci xir ci lu baax, ni mu xëre ci lu baax, la mu bëgg lu mën a mat mukk ndare bu aw fanam dafa gudd ba noppi gudd googu mu sax ko ci ak jàmm yàlla. Am na ci sunu Tirmisi mu wax ne benn hadis boo wax ne yonent am na fa am benn waay bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kan moo gën ci nit ñi? Yonent bi ne ko mooy ki gudd fan rafet jëf, ki gudd fan rafet jëf kooku mooy gën ci nit ñi. Moo teg ca it ñaan wér-gu-yaram. Sëñ Bachir Ndaawa, ndax xeeti jaamu yàlla yi taxaw ci dëgg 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 mënta nekk ci lu dul nga wéru yaram, ci lu dul wér-gu-yaram. Moo tax mu ñaan ni saxiix lanaa badana, ndax boobaa mooy tax nga mën a way deng ci jëf yi gën a diis yi nga xamante ne ay yolamal yu sedeex yolamal la, lu néew nga koy dikkee ngir feeñal rek sa lot si diggante sa borom ak ñàkk, waaye jubloo ci ak tayel mbaa gàttal. Waaye yooyu yëpp nag la ko tënk nag mooy rusdu wa tawfiq, mooy daal na tegu ci yoon wi am tawfiq. Tawfiq nag la ci jëkk lay njël benn tawfiq nag mooy gëm yàlla ak tegu ci aw yoon. Matu tawfiq mooy ar-rusd, mooy njub googu wax. Mun nag nit ki nga xamante ne nag sóobu na jaar ci yoon wu jub, ñoon ko aw yoon, dafa yey ci moom mu muslu gàllankoor yi, muslu yi lépp lu koy dogale. Moo tax sëñ bi teg ci ni wa dammiran kulla a'daa'in tudru bina. Su borom wax ci alxuraan ni wa man ya'tasim billaahi faqad hudiya ila siraatin mustaqim. Ni bu jëfandoo ci yàlla, bu moyee ci yàlla, na xam ni gindi nañu ko, jaar na ci yoon wu jub. Sëñ bi si wax ne bayit bii nag maanaam ga di ci dajale lu bari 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 ba noppi gàttal ko, dafa gàtt waaye lu bari moo ci dajale. Ndax ki nga xamante ne su borom daf ko woon aw yoon ba mu tegu ci yoon wa as-siraatal mustaqim, bu ci jaaree mucc ci gàllankoor yi, kooku mooy ki taxe ànd ak ñooñu suñu borom di wax ne mahal ladina an'ama Allahu alayhim, an'amta alayhim, mooy taxe na ànd ak ñooñu nga xamante ne suñu borom defal na leen xewal. Te nit ki buñ ko wonee aw yoon mu mucc ci gaa yi gàllankoor, mooy ki mucc ci xam bañ koo jëfe, mucc ci ak réer, mooy gayril maxdubi alayhim wala daalin. Al maxdubi alayhim li wax ne mooy ñi xam ci jëfewuñ ko. Te yonent bi daan wax ne al yahudu maxdubun alayhim, yahuud yi dañ leen a mere ngir dañoo xam te jëfewuñ ko. Wan nasaara daalun, nasaara ñoom dañoo réer. Sëñ Bachir wax na ni képp koo xam ne war nañ la yoon jub wa nga mucc ci gàllankoor rek, ànd nga ak mbooloom yonent yooyu muy wax, te mucc nga ci ñaari kuréel yi. Te ku mucc ci kuréel yi ànd ak ñee, fokk mu àgg, fokk mu àgg. Daal di wax ji mu wax nag ma demee ku daan tudd na lii dong la jubloo wax, jubluwut leen. Mu ne aaya boobu rek la jubloo wax foofu, te mooy sóob nu ci yoonu jub te alagal nu bépp noon bu nuy lor jëkk muy egsi ci nun. Loolu tax man dafa sangewu, dafa aaru ci ñaan gi ak woo sun borom, woo boo xamante ne daf ko wax ñaari yoon yàllaahu yàllaahu ji, ngir rek ndimbal yàlla jiitu ko ci noonu ya ba faagagal leen ba mën a féete ci wàll gi mu féete.
Mu daa tàmbali nag di muslu ci boroomam ci musiba yi àdduna ak i nattu yi àdduna li fekk mi ngi dund, ndax nit ki li fekk mi ngi dund rek musiba ak nattu yi ñoom dañuy tegaloo jëm si ci moom. Waaye suñu borom rek, suñu borom moo ko won aw yoon ngi won yoon wuñ koy ñaane ngir mën ko caa wuyu, ngir mën ko wuyu, mu doon ngëneelu suñu borom ak xikma suñu borom. Moo tax mu wax ne wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin, mooy nanga ñu musal ci bépp alkande, wa najjinaa min balaa'i dahri allahu, te musal nu ci nattu yi àdduna, min balaa'i dahri allahu. Mun nag da ngay setantal ñaari wax yi, ñaari ibaar yi mu wax, muy xisma min al halaaki wan najaatu min al balaa'i. Mu ne waaw, ndax wali yi suñu borom da leen musal, da leen wattu ci alkande, ndax dëgg dëgg alkande li muy tere ki mooy ak yàqu, te Yàlla bëggul ak yàqu, wallaahu laa yuhibbul fasaad, Yàlla bëggul ak yàqu. Te awliyaa yi suñu borom da leen bëgg, ñu bëgg, yuhibbuhum wa yuhibbuunahu. Kon bañ na ak yàqu, bëgg wali yi, ñaar yi kon mu ñu daje. Moo tax ci lañ xamee ni kon, ci lañ xamee ñun ni al awliyaa kon wali yëpp kon dañ leen a musal ci alkande, ndax Yàlla bëgg na leen. Dina Yàlla bëggut ko yàq, te alkande li muy tekki dëgg dëgg alkande mooy ak yàqu, te wali yi Yàlla bëgg na leen, bëgg na ak bëggut mun ñoo ànd. Moo tax ñu xamee ci ne kon awliyaa yi dañ leen a wattu ci alkande, ci mucc. Mu sàkku it an najaata min al balaaya wa najjinaa min balaaya daar. Mu sàkku mucc ci nattu yi, ndax wàllu yi it du tàggoo akum nattu, ndax suñu borom wax ci Alxuraan ni liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dana leen nattu ba xam kan ci yéen moo gën a rafet jëf. Am beneen xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis yonente bi wax ne ashaddukum balaan al anbiyaau summa al amsalu fal amsal. Gën a tar ci yéen ab nattu de mooy ambiyaa yi, ka ci topp ci mbaax topp ci, ka ci gën a ci gën a ka ci toppaat ci mbaax toppaat ci. Waaye nag nattu yooyu yëpp nag ci suñu borom saxalaat ci ni day musal jullit yi, wa kadalika nunjil muminin, delluwaat ni wa najjayna alladina amanu wa kaanu yattaquun. Lépp rek mi gën a leeral rek ni sëriñ bi ay ñaanam yëpp day dëppoo ak na ko suñu borom saxala ci Alxuraan, ndax isma min al halaaki ak an najaatu min al balaayi. Mu ne ibaara yu yéeme la waxe foofu, ngir ginnaaw nga xamante ne mucc moom ci alkande, te alkande mooy ak yàqu, najaat min al balaayi mucc ci ay nattu, te nattu yi it suñu borom dafa wax ne da leen koy teg, waaye nag wax ne danaa musal way gëm yi. Te it mu ne najaatu moom sëñ bi si dafa najaatu gannaaw bu nit ki taqoo ak tiitaange ji mbaa mu jege tiitaal tiit lool, ci la najaatu di am. Bu dee ismatu moom Yàlla day musal nit ki jëkk daray tàbbi, muy bokkuñ. An najaatu innama takun ba'da al mulabasati aw al muqaaraba min ar-ru'bi aw al fasa wal fasa, wal ismatu takunu ibtidaa. Mu ne mucc gannaaw bu tiitaange ji amee ba noppi baa nga jege ko lool, ci la najaatu di am. Isma nag ci njëlbéen di am, jëkk day xew. Moo tax mucc ci alkande mu waxe ko isma, mooy mucc ko isma, mucc ci nattu yi mu indee ko baatu an najaatu. Mu ci teggiine yi teggin ak yi xam Yàlla ak yi sàmmonte ak mbootum dogal suñu borom. Gannaaw bi nee na sëñ Basiir nee na mu wéer sëñ bi wéy nag di ñaan wa aafatin aahatin ma xussatin mihanin zalzalatin shiddatin wal faqri lahu, ñaan suñu borom ihanatin qillatin, ñaan mucc ci yooyu yëpp, wa fitnatin wala wabaa xaarin wa bardin. Mu yëpp dafa ko tegtale tegal di ci muslu ci suñu borom ngir saxal rek ak lot diggante bu borom ak it janal gum janal ci daw dogal bu ñaaw jëm ci Yàlla ak wéeru ci moom ak ragal rek pexe suñu borom tabaaraka wa taala, ànd ak nag ak jaamu ci topp gi muy topp sunna Yonent bi ci tudd yooyu ñuy ragal. Loolu sunna moo dox noonu. Mun nag bi mu teqantale googu ñaan yu bari yooyu mu ñaan ko, nee dafa daal tàmbali nag di wane ak aajowam jëm ci Yàlla, ak tàmbali ba tey di taxawal rek Xeeti màggal Yàlla yépp ci xalima gi, ci xalimaam, tibbe ko ca xolam. Yaa man ala kulli shay'in qaadirun, yow mi nga xamante ni lépp nga àttan, wa ala al arshi al azim istawa bi xaari Yàlla, inni sa'altuka qalban xaashian mutawaadian wa ilman kasiran nafian. Yàlla, maa lay ñaan xol bu toroxlu, xol bu ragal Yàlla, xol bu toroxlu ak xam-xam bu bari, wa tawbatan qubilat, maa lay ñaan it ak tuub guñ nangu, ma nekk natin rufiat, dara juñ yëkkati, ma zawjatan saluhat, ànd ak àndandoo bu baax bi dine Yàlla, ci dine. Mun nag nii muy ñaane, lu mu ñaan ko Yàlla nag mooy baaxam, moom lañ xam ci moom. C'est-à-dire li ñuy wax lëjle, sonle, lëjle ci ak ñaan mooy ci laayul kummalul ambiya yi ak awliya yi, way mag yi yonente, mag yi yonente te mooy ulul azmi mina rusul ak awliya yu mag yi. Lay seen jiit laay, liñ jiitloo mooy lëjle gi ñuy wax li wala du lëjle ci ak ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan. Te it loolu mooy mbirum ab jaam, mooy jaam bu meloo aw meloom, ndax jaam ak ñàkk ko aajo wala la meloo joxit Yàlla gëddaam lay teg, ndax Yàlla it mooy ki woomal ba noppi mooy ki am. Kon ñaan gu bari li muy teg lépp mooy man ab jaam laa, nangul Yàlla it ak Yàlla, loolu dong la ñaan gu bari di tekki na. Moo tax mu ne bépp jaam boo xam ni moo gën a dëggu ak aajo jëm ci Yàlla, gën a sellal diineem diggante ak borom, mooy gën a yey ci suñu borom jox ko ab cër, mooy gën a yey ci jege Yàlla it nag. Te loolu Alxuraan moo ko seere. Alxuraan moo wax ne qul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Dellu digal ni ñu ihdina, ñu ñaan ihdina siraatal mustaqim. Waxaat yonent bi ko qul rabbi zidni ilman, na nga ñaan suñu borom mu dolli la xam-xam. Mun nag bokk na ci lii seere tawfeexi suñu borom, tawfeexi sëriñ bi radiyallahu anhu, won gu ko suñu borom won yoonu lëjle ci ñaan ak yenkalu gu ko yenkawal la gën ci ñaan, la gën lu mu war a ñaan te gën a matale. Te loolu mooy li nga xamante ne day fekk mi ngi ci biir Alxuraan, ñaan yonent bi ba yonent yi ko jiitu woon. Mun nag sëriñ bi ni mu daan ñaane suñu borom, ni mu daan sàkkoo lu yéeme la, ndax mës dañ di sàkku fu mu toll rek mi ngi ñaan Yàlla. Ci jamono yi njëlbeenu tàmbaleem, jamono tàmbali bi, ci jamono yam daan def ay xeetli bi ci suñu borom di jihaad, ak jamono yi muy tudd xéewal yi suñu borom yi di wax may gu mooy yëpp di dugg ci cadre ñaan. Loolu nag day tegtal rek matuk xamum Yàlla ak dëgguk màggu Yàlla ci xolam ci jamono yi hayba wal uns, te mooy jamono yi téyu ak wétliku Yàlla, ak jamono yi alfana wal baqa, jeex ak des. Mooy bokk na ci li gën a yéeme, ci li gën a kawe ci mbiri sëriñ bi nag, teggin yi muy àndee ak boromam ci lum mën a doon, ak teggin yi muy àndee ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu nee na mi ngi feeñ ci teggin ni ñaan yi muy ñaan, ndax teggin ni ñaan mooy tagg Yàlla ci njëlbeen gi, sant ko, ak sàkkoo jegeñ lu suñu borom ci xeeti jaamu Yàlla yi, topp ay digalam, ak jiital li gën a yey, te yonente bi mooy ki gën a yey, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu lépp nag.
Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.